Aleykum sunu mbokki internet yi Kaba TV, ñu ngi ñëwaat fii nii tey ci beneen numéro. Ñu ñëwoon tey jii seet si waa Touba Toul. Ñu ngi fii nii ci daralu Touba Toul, fas yéenee ñëw xool marché bi nan la demee, prix xar yi fan la toll, commerçant yeeg kenn ku ci nekk wax ma nan la gisee prix yi. Ci kanam tuuti ngeen topp ñu, ñu expliquer leen nu mu demee ci biir. Serigne Mor, Serigne Mor Niang, ñu ngi Sams Sodane, ñu ngi Kër Jaga Sarr, ñu ngi lay ziar bu baax a baax baax, di la jox sa wàccuwaay. Sëñ Mor, ñu bëggoon a xam lan mooy sa teewaay tey jii nii fii ci daral bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sangub sang yi, ñoo ngi siyaare ñëpp di balu àq ñëpp. Ci gàttal rek suñu teewaay, buñ leen nuyoo yéen télé waa Refane, waa Kaba, yéen waa Kaba ñoo ngi leen di nuyu, di am kontaante nag ci dikk ci nii ngeen def, ndax lii dañ ko doon jëggaani, sa borom andil nu ko, ndax Kaba ak Touba Toul, Refane, Khombole, Kër Samba Kane lépp benn dëkk la. Lii suñu teewaay tey mooy ñëw ci marché bi, marché bi nga xam ne yaakaar nañ ni tey samedi bi mujj mën na ñëw duggaat marché bi, waaye nag samedi bi mujj tey pour tabaski mooy bii ñu teew pour jënd xaru tabaski. Amoon nañ nag fayda noonu di ko yar, waaye bi Yàlla dogalee ñu yarit bi ñu am, gis nga ko mi ngi nii, maanaam tubaarkàlla. Waaye nag dañu bëgg beneen bu ko ëpp daal. Waaw, bu ñu ko amee baax na, bu ñu ko amul it ñu yem ci rek, xam ne loolu la Yàlla dogal, ndax tabaski daa tuutul, ndax loo xam dafa jot roo. Maam Ibrahima ba muy tër doomam Ismaïla di ko rendi ngir tabaski, defe naa dama di démb rek, bu fekkoon dañ bu tabaski ñëwee ku ne nan jëli sab taaw rey ko, ah dina doy waar. Ca yërmande sa borom moo teemu def noonu, waaye bu yërëmul woon jaami loolu lay def. Yërëm jaami nag moo tax mu yoole num xar, léegi ñu rey xar moo man ko def ko, waaye nag boo ko mënul nag bu ko def, ndax karaw yii ëllëg ah ay ngëneel la ku la ko ëppale te dañ ci war mu jàlle no. Li ngay war nag war naa mën a am doole, waaye loolu lépp nag ci baaxu sa borom bi ngir bëgg gi mu bëgg jaam yi ngir Rasulullaay moo tax mu yoole num xar, kenn reyul sa doom. Waaye bu doon tey bu tabaski jotee ku ne day rey sa doom, dina doy waar. Touba Toul nag day dëkk boo xam ne dafa am taarix, am solo, am baatin, am ikma. Ndax lan ci gàttal rek dafa am lu ko séq. Li ko séq mooy maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak tafsir ci la buubu di waaj ci la jige Touba Toul, am bu Touba Toul. Des na yeneen këri diine, waaye ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a jege Touba Toul. Maam Cheikh Anta nag Yàlla jagleel ko moom mu bokk Sëñ Touba, dëkk Touba Toul. Ci li ñu wax mooy Toul la tuddoon, waaye bi mu ñëwee moom da koo suppi tuddee ko Touba Toul. Defe naa loolu kiimaan la goo xam ni doy na ba tey ci kiimaanu Serigne Touba. Ba ci daral bi rek ci gàttal ni ñu ko andeewaat fii, dégg naa sax marché bi waroon na caa bokk, waaye Sëñ Maamoor mu baax mi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te ànd ak wér ak rakam, moo ne ah lii moom comme kaddu maam Cheikh Anta woon Sëñ Mudu Maamun, turu marché bi moom na nekk foofu. Mën naa yokk nag ba marché bi jàll fu ne, waaye lii turu marché bi moom comme ak Dakar fa ne woon, maam Cheikh Anta ñëw tuddee ko Touba, maanaam Touba jooju nañ ko fi bàyyi mu sax. Ñoo ngi ñaanal nag bépp jullit ak fu waay mën a jóge ñëw Touba Toul, Yàlla may la xar nga ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Di ñaanal it ñi fi Yàlla teg, monsieur Daouda Tine mi fi jóge, Yàlla na ko Yàlla dolli wér ak njabootam. Kii fi Yàlla tegit di Amet Dieye, lépp loo xam ne yéene na ko, Yàlla na ko sa borom may wér mu àggale ko ak bépp jullit. Jërë ngeen jëf yéen, Yàlla na Yàlla yàggal leen.
Bi nga xamante ni daral bi nga xamante ni jëlee nañ ko biir Touba Toul andi ko fii.
Waaw.
Tey jii nii ban yëg-yëg nga xamante ni am nga ko tey jii nii ci toxal bi nga xamante ni toxal nañ ko daral bi fii nii?
Ak yokkute rek. Xam nga dañ ni woon, dañ ni saa bu ne wàññiku leen ña jiitu woon, dañuy dellu ginnaaw. Marché bi demoon na ba daanaka foo wax ñu tudd yeneen, bëgguma sax tudd dëkk, ñu naa marché dëkk sangam, daral dëkk sangam. Waaye nag na Touba Toul meloon démb dikkaat na, te loolu moom jaaxalul kenn. Ah man bokkuma ci ñi mu jaaxal, ndax la tax maam Cheikh Anta ñëw tuddee bàyyi Toul fële tuddee ko Touba, moo tax yaakaar naa daral bu ko ëpp doole ci Sénégal warta mën a ne. Nii nu ko andee fi nag ak yokkute la. Ku ne xam na ni daral bi fi mu toll nii da ngay mel ni sax fii la waroon na ne. Yàlla def ko APS baa ngi nii naa leen xanaa ku ñàkk fayda, waaye man du ma jógee Ndakaaru wàcc APS di yëggi feneen te xar yi nekk fii. Waa daral bi ngëneel la de, man de ngëneel laa gis ak yokkute, ndax ku yokku rek yaa wàññi.
Jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ñu bëggoon a sàcc nga wax ñu prix xar bi moom fan la toll.
Fii daal xar bi gën a mag 50,000, 40,000, 45, 20, 30 ba 15 am na. Waaw, ku nekk ak ni nga tolloo rek, mooy li ma wax rek. Maanaam li jotug rek kenn ak ruu kenn mënu koo jënd. Boo demee ba am ñaari mbubb sax, dañ ne nga jaay sa menn mbubb nga jënd ko ngir maam Ismaïla moo mais màggal ko. Waaye nag defal la nga man rek. Amul toppandoo de, amul njistal, amul saraxe, amul maye, amul leneen. Sarax la rek. Waaye ni nga ko mënee, ak doonte xarum 500 000 la nga mën koo jënd, jënd ko. Waaye Touba Toul moom xar mu nekk a ngi fi. Loolu daal la ñu gis.
Jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ci disponibilité, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Nit kontaan nañ ci yéen Bu ko benn télé ëpp doole Sénégal, ndax sunu télé la.
Kon ñu def noonu ba beneen yoon.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf.
Ah, góor la gaa yi wër de, man de bu jigéen laa yor, waaye góor la gaa yi wër, waaye ci la bokk de, mooy indi góor yi de ah.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu mbokki téléspectateurs yi Kaba TV, ñu ngi leen di ziar baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ñu suñu borom doolee taxaw. Tey nag ñu ngi taxaw ak kenn ci ñu mën koo wax ab jaaykat, nit ñi mën ko wax ab jëndkat, ndax moom ab chauffeur teg ci. Moom tey moom lañ dajal fii ci daralu Touba Toul. Léegi gis nañ ko nag mu yor xar di ñu wax naan bu góor la ak bu jigéen la. Léegi duñ def lu dul dégg ko suñ micro, laaj ko moom lan moo ko indi fii ci daral bi, ak tamit tey tabaski bi di jub si, ndax xar yi yokku na wala wàññeeku na, wala boog moom nan la gisee daralu Touba Toul. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay delloo nuyoo bi, di la ziare, di leen masaw coono, di leen xamal nag marché bi moom marché Touba Toul la, moom marché bu mag la ci zone bi, benn gën koo mag ci tund wi. Di leen xamal ni daal xar yi moom wax dëgg Yàlla moom ñi ngi ñëw, ñëw gi nag, waaye taxul moom mu yomb lool, ndax li tax mënta yomb, xont bi moo seer, moom daanaka moom du mën a yomb. Man nag daay jënd ka jaay, boole koog chauffeur la en même temps, oto laa yor, dafa damay wut si xar di yóbbu di transporter. Mais daal xam naa ni moom yombagul daal, xar yi daal yombagul. Man nag bu jigéen laa yor, waaye ci giir gi la.
Waaw sëñ bi, comme que yombagul comme ni nga ko waxee, jafe gi moom xam naa duñu bett, ndax ku ne xam na ne jamono ji ñu toll nii diggante Sénégal ak Mali dañoo tëj seen i frontière, te yaakaar naa comme que Mali ñoom ñoo ñuy indil xar yi, bu fekkee dañoo tëj frontière yi kon dina jafe ci jamono ji ngeen gis xar yi. Léegi loolu ban empêche la def ci marché Touba Toul bi, ak tamit ndax li nit ñi ñëpp di wax ndax naan xar dina manqué, xar dina manqué, ndax loolu yow jàpp nga ne loolu luy am la?
Waaw, xar mën naa manqué, mën naa am itam, ndax buñ seetee maanaam leen quantité bi ñu bëgg a dugal ci dëkk bi fi mu ne ni moo war a jógee Malek foofu noonu, moom xam naa ni doyul waa secteur bi moom bëriwut. Buñ ubbi woon ñëpp dugg nag, loolu moom ci la xéewal doon am. Camions yi ni mu daan duggee ñu duggee ñi moom, am naa yaakaar ni moom manque du am. Mais man daal wax dëgg Yàlla am naa tiit lool, ndax dem naa Ngunjaan barki démb, li ma fa gis daal par rapport ak comme ni xar yi daan, ni camions yi daan wàccee foofu, gisuma ko. Te it xar yi da ngay gis fii coggal fii bëriwul daal. Moom daal xam naa ni moom ku mën a jënd daal teel la jënd rek.
Waaye njëg yi tamit, maanaam njëg yi ndax mi ngi yokk wala mi ngi wàññeeku? Ndax bu nu amul kon yoon la njëg yi day mën a yokk. Comme que yow yaay dugg ci marché bi, yaa ko génn, njëg xar yi jamono ji ñuy waxee yow nii fan la toll nii?
Ah, yombul nag moom, yombagut lool, ndax fi mu ne am na ci certains xar yoo xamante ni nii dañ lay wax ne la ay 150 000 yu ndaw yi ak i ay 200 000, mais boo amee ay 125 000, 130 000 di nga am xar. Moom daal ça dépend sa poche fu mu toll daal, mais xar bu nekk ak prix daal, prix, mais seer na seerul daal moom, seer na seerul.
Seer na seerul. Waaw, léegi kon ñu ngi lay jaajëfal. Léegi site bi nga doon wax tey sa xalaat moom la ñuy tuddee Kaba TV. Léegi yow ban conseil ngay jox ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo engagé wu ubbi site tuddee ko Kaba TV, ban ak yow nan nga gisee site bi Kaba TV gi?
Kaba TV de xanaa di leen ñaanal yokkute xéewal rek, kenn ku ci nekk moom Yàlla defal la lu gën a kawe sa njortu ci li ngay liggéey nii. Yàlla gën leen a yokkal seen i xéewal, gën leen a may fan wu gudd, wér ak wérle. Jàmbar dëgg ngeen, ndax ay ndaw yoo xamante ni heure bi dañoo war na fekk ñu nekk ci naka sudul noona, te yéen li ngeen di def nii wax dëgg Yàlla bokk na ci jaamu Yàlla ak akuk leeral.
Kon des leen di dollee ñaanal rek, fonu gudd, wér ak wér la rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon Cheikh Mouhamadou Mourtada, kon ñun ñoo ko gisandoo, ñu ngi fii ci daralu Touba Toul. Gis nañ prix yi, suñu papa wax nañu ko, nee na xar yi yomb na waaye jafe na. Waaye tamit ku ne xam na ne diggante Sénégal ak Mali tëj gin ko tëj day def empêchement yu bëree baree bëri ci xar yi. Kon duñ def lu dul rek gën a xuus ci biir, gën a avancé ci biir, bu ko defee ñu mën a xool nan la jula yi di gisee xar yi.
Gars yi ñi bëgg xool li ñu def si xar yi, ñu tegaat ko ci xar yi, ndax xont bi moo seer. Saaku kooraay mi ngi doon jar 8000, instant mi ngi dem ba 19 000. Yow nag boo xoolee li ngay xont, doo mën a jaay say xar, ndax lii nii mënoo si def ba dabuwaat si li nga ci def. Da ngay jaay rek mu génn say loxo. Suuf ba léegi ñu ngi fi di wër, billaay wallaay.
Waaw, wax nga ko say biir wax, daa mel ni nee nga xont bi moo seer. Xont bi comme que seer na léegi, est-ce que du yéen ñi nga xam ne yéenay jaay yéenay wàññi seen loxo tuuti?
Ah, tamit mënoo tee xar tamit daaw ba léegi, xont daaw ba léegi ngay jaay perte. Loolu tamit xam nga ni neexul. Daaw ba léegi ba tabaski jàllee ba léegi, lu war a mat ay 9 mois wala ay 10 mois ngay xont ay xar di jënd saaku ripaas, saako boo xam ne 8000 la doon jar, dem ba yokk augmenté jar 19 000. Dañoo war a jàppale, sonn nañ ñun éleveur, sonn nañ torop, billaay.
Waa loolu est-ce que coono boobu noonu ak sonn gi, wax nga ko say biir wax, nit ki mënoo yar sam xar ba mu màgg, fere ci sa xaalis ba pare dikk di ko wanteer. Léegi yow mi nga xam ne yaa yëngu ci wàllum xar, nan nga gisee taxawaay bi nga xam ne diggante Sénégal ak Mali am nan ko? Ndax loolu da leen di wàññi yéen ñi dem ci wàllum jënd meeg jaay mi, wala lan la leen di yokk?
Ah, loolu moo gën a méttil affaire yi. Loolu moo gën a méttil affaire yi si Mali bi, waa suñ diggante waa ak Maliens yi. Maliens yi ñoom ñoo doon tax xar yi di yomb, ñoom ñoo doon dugal xar yi dam ngay, ñoom ñoo ko doon dugal. Mooy xar chocolat blanc yi ngay gis nii, ñoom ñoo ko doon dugal. Ñoom dañ leen war a bàyyi ñoom ñu ñëw, ndax ñoom si lañ bokk. Li nekk fii rek doyul fii nii, doyul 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 sénégalais. Li nekk fii nii rek, lii rek Cees ak Thiénaba buñ fi ñëwee buñ ko jëndee xar yi jeex.
Jërëjëf. Ah, kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di am mbégte ak contentement baax a baax a baax ci dalal bi ñu la dalal. Léegi dañ lay laaj sa kaddu gu mujj. Ku ne xam na ne yaa ngi ci site bu ñu naan Kaba TV. Léegi ban taxawaay ak ban gis-gis nga am ci te ndaw yi nga xam ne ñu ngi liggéeyal Kaba TV?
Ah, ñi moom macha Allah, seen liggéey rafet na trop. Lii rek yombul, bàyyi say yitte ñëw si daral bi nii. Daral bi gis nga ni mel tey, balaa ngay dugg rek di nga jaar fu ne, dafa xat trop. Lii rek yombul. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm. Yàlla liggéey bi barkeel, yàlla liggéey bi barkeel. Ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Amiin, jërëjëf. Kon Cheikh Mouhamadou Mourtada, mën nañoo yokkaat ba ci biir de. Daa mel ni ku ne xam na ne wax na ko ci biir waxam, nee na xar yi yomb na yombul. Nit ki mënoo yar sam xar ba mu màgg nga bëgg koo ñëw ci marché bi daal di koy wanteer, loolu day xaw a jéggi dayoo. Léegi kon nan jàllaat ba ci biir a biir rek, gën a xool taxawaayu gaay yi. Daa mel ni daje naa ak sama benn papa. Papa, ñu ngi lay nuyu, di lay ziar, di la jox sa wàccuwaay di.
Di ci fere toog ba heure bi nag, wax dëgg si Yàlla, il faut nag dina saf, ndax affaire bi moom féppay métti, ëppas màggat la, foo laal day métti. Loolu tax il faut moom du mën a yomb moom.
Léegi waaw, wax nga ko sa biir wax de, daa mel ni fépp ay métti. Léegi bu fekkee xar bi gën a ndaw moom 200 000 la, kon est-ce que yéen a ngi sóor ñi nga xam ne tey seen poche demeewul noonu?
Waaw, mais kenn ku ci ne da ngay yemale li nekk ci sa poche, ndax li ma la waxoon rek, opas màggat la, féppay métti. Boo bëggee xar bu baax, il faut nga di nga yor somme bi, nga xool nag yow li méngoog sa waa kër ba tey ni nga ko am. Bu fekkee nag da ngaa bëgg nag lu rëy yoru tuuti nag, moo loolu moo indi tardement bi. Waaw, loolu la, opas màggat la rek, fii mu ne féppay métti.
Merci beaucoup, jërëjëf papa, jërëjëf. Am nga waxaale fii de, Mourtala, daa mel ni am nga ñaar ñuy waxaale fii de.
Bii mooy ba nga jëndoon bu Xaw naa yàgg de.
Lu mu la wax? Lu mu la wax?
Naka xar seer?
Xar déedéet.
Seer na wala yomb na?
Boo amee 200 000 day am xar bu ndaw.
Xar bu ndaw.
Waaw, di nga am bu toll nii.
Loolu ëpp na bu toll nii.
Léegi loo bëgg yow?
Nee na ma boo xamee boo amee xar bu ndaw bu toll nii da ngay am 200 000 la, n'est-ce pas? Kon daa mel ni xar seer na de.
Asalaamaaleykum sëñ Modou Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Tey jii de mel dañ la gisoon tey jii fii nii ci marché bi.
Waaw.
Naka nga gisee marché Touba Toul bi tey jii nii ci daral bi fii nii?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu mbooloo mi ñëpp, vraiment di rafetlu taxawaay bi, di leen sant yéen waa Amitié TV, Kaba TV, doon xale yu am jom, wax dëgg fa Yàlla. Maanaam dina doon sunu mbégte ñu jàkkaarloog yéen, ñëw fekk leen ci lu demee nii, ndax daanaka lii ci la nu bokk. Kon bu ngeen ñëwee ba fekk nu fii nii Touba Toul, wax dëgg Yàlla, ñuy préparé bés bi, maanaam bés bi ñuy wax Tabaski. Bu fekkoon ab ustaas laa sax, xam naa am naa lu ma ci mën a leeral, waaye daa Yàlla daa dogal jànguma. Waaw, wax dëgg di rafetlu taxawaay bi vraiment. Touba Toul moom biñ dikkee, xëy na gëj nañ fi lool, waaye wax dëgg fa Yàlla, biñ fi dikkaatee sunu xol sedd na, ndax gis nañ fi ay changement yoo xamante ne nii wax dëgg dal na xel. Lu ci mel ni daral bi dafa am organisation bi ñu ci duggee, dafa am lu ñu yëg quoi, xam ne maanaam ndaw moom moom ab dëkk. Di ci jàllale boobu message, ngeen góorgóorlu, maanaam doon gune teewut a xam lu baax. Xam naa ku demoon ki def lii da koo seggoon ba muy doon gune. Waaw, marché bi nag maanaam di leen wax ne wax dëgg fa Yàlla tarkala daal, am na xar macha Allah, waaye wax dëgg xar yi seer na.